Waaw, yow maanaam sëñ bi, yow Cheikh Ibra lu ci sa yoon ba lu la neex wax ci?
Sëñ Bada.
Waaw.
Déedéet, wax ji lañ dagg rek.
Déedéet sëñ bi, yow da ngaa cité, da nga ne Cheikh Rafal kenn xamulu ko woon dara.
Pour avoir des informations claires, fiables et rapides,
ci lépp lu soxal diine ak yoonu murit,
tout ce qui concerne l'actualité nationale et internationale,
lépp lu soxal xibaar yi biir réew mi ak bitim réew, abonneel gaaw ci sa chaîne bii di
ASG Production.
Ahmadou Sokho Ngën.
Waaw.
Naa def Bada Fall la.
Bada Fall, sëñ Bada.
Naa def Mbàkke.
Waaw kay Fall yàlla.
Ni sañ waaw kenn du ko donn.
Déedéet.
Déet, mi ngi vidéo bi mi ngi nii. Vidéo bi mi ngi nii ñuy seetaan.
Waa déglul ma wax la.
Waxal ma dégg.
Xam nga wax ju ñu dagg.
Waaw.
Lañ ca dagg teg ko.
Waaw.
Lañ ca daggul woon buñ ko tegoon. Ba ñu wax ko ba agsi foofu da nga xam li tax ñuy wax.
Waaye nag même lu ñu wax wax wax, xam nga yow bi nga xam nga yow sëñ Thierno, yow bi nga toogee ci kaw nit ñi toog ci suuf. Ngay wax nga ni sañ-sañ kenn du ko doon. Yow des fois yow li la teg ci kaw xam nga ko. Xamoo ko kon. Parce que yow tey bu dul woon ak sa maam liggéeyoo ci réew mi lu jar ginaar topp la. Réew mi jëfoo fi lu jar ginaar topp la. Kon yow lu tax nga toog ci kaw nit ñi toog ci suuf di bàyyi seen yitte jógee ba Dakar di la seet ci sukóor kana tax? Maam Thierno Birahim Ndamal Dër ñàkk wu ñetti loon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yaakaari jàpp. Xama ñun say vidéo yore nañ ci lu bari Mbàkke. Te yow li nga war a xam mooy jumaay Tuubaa ji buñ ko doon jaayee juróom lu dul jar na ko doo ko féetewoo. Jar na ko ngay féetewoo ndax adduna du yàgg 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 ba nga yilif Baay Faal bi. Njabootu Cheikh Ibra dootoo doo leen yilif. Boo magoon ci ñi sant Mbàkke doo leen yilif, doonte ki fi nekkal Sëñ Tuubaa jigéen laa, yow doo leen yilif. Kon damaa bëgg boo dee waxati ci Sëñ Tuubaa wala maam Cheikh Ibra nga yem ci fi nga toll te bàyyil ñu suñum Cheikh Ibra. Ñun bu ëllëgee bu ñëpp tàbbee àjjana ñu tàbbi sawara concerné wu la yow ndax gëmuñu la, Cheikh Rafal lañ gëm. Bu ñëpp dee tàbbi àjjana sa yoon néew ci ndax yaakaaruñ àjjana ci yow. Xam nga li ma la sa maam ak suñ maam ñoo ne woon ci kër gi di liggéey. Ay nawle lañ rek, dañuy nawlonte. Ñun li commencé ci sëñ Modou Moustapha ba ci sëñ Mourtala, ku ci doon tuut tànk moo ñuy moom. Te wax dëgg yàlla xamal nañ la lu baree bari. Waaw, kon vidéo bi même buñ ko daggee da nga ni ba Cheikh Ibra kenn daawut fanaanoo moom. Yow sa soxna si ngay fanaanoo am na loo xamut ci moom. Ah, kon yow maanaam kon tey jii ñun bu ñu neexee ñu ne maam Thierno Birahim Ndamal Darou, kon tey jii ni bi sëñ Touba di dem ci géej gi liñ loolu lu wér la, weddiwuñ ko. Waaye dañ ni moom la sëñ Touba dénkoon yoon, est-ce que kon loola du doon luñ ko tuumaal? Ah, nit daal sëñ bi da ngay dugg ci li nga war a dugg. Gars yi wër la nag ngay reetaan di yëkkati tànk ñu naan borom ree ju neex bi ñoom la concerné, ñun concerné wuñ. Ñun borom mbubb mu ñuul mii ci jumaa ji moo ñu concerné.
Dëgg la.
Waaw, ay sëti Cheikh Rafal lañ nag di say nawle.
Dëgg la Fall.
Buñ la fekkoon foofu jox la loxo ni la Mbàkkee nga ne ñu Fall lañ séq. Duñ la ñaan loo li ngay def suñ yoon néew ci na la adduna bi yëpp gëm, gëm nañ kiñ gëm muy Cheikhul Khadim ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye kiimaan la, am na soxna soo xam ni dafa
Bul xaalu, bul waaw, léegi bul xaalu, da ngay déglu tuuti ma wax.
Waxal.
Xam nga ñun ñi nga xamante ni bii yàlla sama borom dimbale ñu, jàng nañ, xam nañ li sama borom wax ci ku mu may. Ginnaaw bu fekkente ni jëlee na ko fi yóbbu ko bar sax. Lam ko mayoon, nam koy doxale ci ak njabootam.
Waaw.
Kon xam nga loola lu ñuy doon lay doon.
Lu ñuy doon.
Lu ñuy doon.
Waaw.
Sama borom.
Xam nga doon. Waa dama lay wax foofu tuuti rek.
Ndono, xam naa ndono.
Waaw, Waaw.
xam naa luy ndono. Xam nga dafa am loo xamante ni bi ndono la, am loo xam ne doon la.
Waaw.
Nit ki li nekkoon ci sa maam ñu jël ko def ko ci sa baay. Ba nga doon sët ñu jël ko def ko ci yow. Loola doon la. Leneen la ca def.
La ma wax mooy ñi nga xamante ni bii tey dañoo sol mbubum Cheikh Ibra te jotuñu nag Cheikh Ibra dara. Yore ci ay nit di leen ci tàggat, di leen ci doxal doxalin woo xamante ni bii bokk te woo Cheikh Ibra dëkk. Loolee dafa nekk ci biir dëkk bi. Ba tey ñooñee ñoo amee ci ay comportement. Ba ñeneen rax ci ñoo xamante ni bii tey jii tax nañu tey ku seen ku sol njaxas wala nga takk kurus ci sa baat, ñu samp seenu xel wan la ginnaaw daw. Ndax loolu jote nag Baye Fall bi
Jotewut ak Baye Fall dara.
Am na ñoo xamante ni bii bu guddee boo demee fii ci boîte de nuit yi Almadi gii, boo fa doxantoo guddi da nga leen di fekk foofu ñu yor seeni këll di yalwaan. Boo leen saraxul saagaw nday lañ la ciy tegal mu metti. Am na ñoo xamante ni bi circulation bi dañ lay dog yalwaan la ci sa kaw oto daanaka la ñuy tëdd, dañuy mel ne ko lay agressé.
Xam nga sëñ bi du ma guddal, waaye lii ngay wax boo ko waxee woon nii ci vidéo bi, Bada Fall mii di la woo, man doomi sëñ Cheikh Fall Mbawar laa. Bada Fall mii di la woo du la woo. Ñaareel baat mooy ñun lu waaye wax ci ñun dinañ ko lijjanti de, ndax addunaa fi toll. Waaye sëñ Fallu bi muy tuddee maam Cheikh Fall jumaa ji naan kii di Lamp Fall mi leeral diine, booba kenn ku nekk ci àdduna koo yaakaar ku sa xel dem ak ku sa xel demul nag laa lay wax, tudd nañ ko. Mu ni leen kii di Lamp Fall mi leeral diine. Xam nga dono ak donn. Sëñ Tuubaa da du wàllu yu lawbe. Yow da ngaa am maam te xamoo ko. Sëñ Tuubaa da du wàllu yu lawbe, nee na moom du sëf nday ba mu jur doom mu boole koog doom ji di sëf. Déedéet, sëñ Tuubaa li muy def ci deret la koy def. Bu ko defee ka ca ba ca ka mujj judd ba adduna yi loola da koy topp.
Moom laa lay wax nag ma ne
Xam nga nag léegi yoon wi fi mu ne nii yow sa kër googu noonu, sa kër sukóor yi googu, dama lay laaj sa digganteeg sëñ Tuubaa wala sa digganteeg maam Thierno, est-ce que waa kër googu yooyu yëpp ñi gone yi nekk ci kër gi, est-ce que ni nga bëgg ñu doxee ko ñu ngi koy doxee?
Doxewuñ ci àdduna.
Say soxnay bopp wala sa doomi bopp dong ni léegi nag kon boo dee waxati
Gis nga ñun ñii ngay wax man mii
kon léegi boo dee waxati li baax mooy ngay nga wax ak sa njaboot. Ñun ñu yilif ñu wax ak ñoom. Gis nga ñi nga xamante ni bii ña ngay sol seenum njaxas téyër bañ dem di ko ñawlu, bañ koy ñawlu ñun yëguñu ko.
Lu leer nañu.
Bañ koy sol ñun yëguñu ko. Bañ demee di Baay Faal lañ xam nga maanaam li sëñ Cheikh Mbawar rek waxoon laa lay wax. Kum neex man ngaa dem sànn nga jënd fa mbubum militaire. Waaye taxaw ci kaw tëli bi, waaye bu weer dee ña dëggal dong la ñuy fay mooy ñañ bind. Kon kenn ku nekk mën ngaa tuddoo ku la neex. Mën ngaa def lu la neex. Waaye ñun daal xam nañ ni sëñ Tuubaa ñu moom. Ëllëg yow ma xeyam fuñ mën a tàbbi baax na, waaye fuñ mën a tàbbi ñu xam ne alali sëñ Tuubaa fa tàbbi. Te yow yaakaar naa ne bu fekkee am nga cër ci sëñ ci Yàllaa ko yonenteem, ñun bu ñu waroon a tàbbi fi barab nga xam ne lii ca alali sëñ Tuubaa la, yow boo ko mënee fanq war nga ko mën a fanq sàkkuntuma ak njabootu sëñ Tuubaa donte yaakaaruñ ko ci yow nag, donte yaakaaruñ ko ci yow. Kon damaa bëgg daal Mbàkke nga xam ne lii nga def mboolem sëti Cheikh Rafal yëpp la metti. Ñëwuma nag ñuy expliquer, waaye dama laa bëgg a xamal ni la li nga def mboolem sëtu Cheikh Rafal yëpp la metti, mboolem taalibe yi Cheikh Rafal yëpp la metti, mboolem njabootu Cheikh, ndax lii du sa première vidéo, am na sa yeneen vidéo yoo xam ne defoon nga ko. Man nag Bara Fall laa tudd, waaye musoo maa neex sax ndax sa wax yi ngay wax. Barke Cheikhul Khadim, man képp koo xamante ni bi am nga looy cof ci Cheikh Rafal ak koo man di doon de, naa lay gis ngay dem arasaka ñëw di jox loxo suñ borom. Neexoo ma.
Kenn du ko jox. Man mi nga xamante ni bi sama baay ci biir kër Cheikh Ibra lu juddoo.
Waaw, léegi nag kon yow sa baay juddoo ci biir kër Cheikh Ibra ngay wax lii Cheikh Ibra. Xanaa kon mooy juddu ci biir dëkk bi ba pare di yàq dëkk bi. Ah, bañ a yow nga juddoo ci biir, sa baay juddoo ci biir kër Cheikh Rafal nga wëlbatiku di wax li Cheikh Ibra. Man bu ma doon dénkaane du ma la dénk.
Déedéet, wallahi la.
Barke Cheikhul Khadim, bu ma doon dénkaane du ma la dénk.
Ña koy tuddoo woo te ña damay sëñ Bada dama bëgg boo ma mayee rek ñu waxtaan tuuti, comme woo nga ma ba léegi jël nga sa temps ñu.
Sëñ bi xam naa la danga may giifal jéem a wut ay argument yoo teg, mais gis nga sëñ bi argument yi yëpp xam nga la na ko jiitu. Gis nga nit waxut nit ki bu xasee wax ba pare wax na. Man dégg naa say vocal, am na ñeneen ñu la kii dugal nañ ko groupe Jazbul Murid sëti maam Cheikh Fall. Waaye bañ waxee ba pare dama ne leen lii muy wax gëmu ci dara, li muy wax dara du ci dëgg. Parce que nit ki ba nga toogee ànd ak sa conscience di wax la nga njëkk a wax mooy dëgg.
La nga mujj a wax, da ngaa dem ba xam ni lii nii nit ñi xamatoo nooy def nga waxe nii, waaye man sa wax ju njëkk laa jàpp.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, na ma ko waxee woon.
Barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, nii nga waxe gëmuma ko, nee nga waxe laa gëm. Lii du sa première vidéo, Mame Thierno.
Loolu kon.
Barke Cheikhul Khadim, na nga njëkk a waxee laaj, waaye nag baax na rek, ay ca ñu dem ci.
Sëñ Bada, déedéet.
Ñu dem ci, nañ ci dem bi nga xam ne Cheikh Rafal ñëwut ku naan la ba suba. Ñun ñii di sëtam donc luñ ci mën a lijjanti dinañ ko lijjanti, barke Cheikh Ibra. Te na nga xam ne nag ñu ngi ci sa kaw, amuñu dara lu ñuy woyofal.
Waa, jéggal, jéggal.